Ko ndam yu dootu far ya gaa yu baax ya yàgg wër nga naayu daa ko wuti jëm. Ma delluwaat ba këti mbar simil ko ndam yu dootu far ya gaa yu baax ya yàgg wër nga naayu daa ko wuti jëm. Mooy doomi Ahmad al Xadim jabaay ba woon mooy sama doom, doomoo ko jox kay jikkoom mu sant nii du li ko jëm. Ay Sëriñ Saaliw mooy doomi Ahmad al Xadim jabaay ba woon mooy sama doom, doomoo ko jox kay jikkoom mu sant nii du li ko jëm. Li jiitu woon ci ak bëggam mooy doon murid saadex bu jëm ci sëñ bi rekk bañ a xam fa dul fa sëñ ba waaxu jëm. Ay Sëriñ Saaliw li jiitu woon ci ak bëggam mooy doon murid saadex bu jëm ci sëñ bi rekk bañ a xam fa dul fa sëñ ba waaxu jëm. Déglu ma wax la la xewoon daare njurul nga xam na yoon wa Ahmadu Xadim ne woon fa la ne woon sampu bëtam. Déglu ma wax la la xewoon daare njurul nga xam na yoon wa Ahmadu Xadim ne woon fa la ne woon sampu bëtam. Sëriñ Saaliw Mbàkke ñëw na fa moom sa waxtu añ, wax ñu wutal ko diw soppil ko añ ba gaaña warul amul mu bégg bég naa sant naa Yàlla gërëm. Ndax na ku jug soobu ci yoon du roy ku baax ci aw doxin, jeg jam la fam ko jëme woon wàccoo boo yoon wa na xam. Ay Sëriñ Saaliw ndax na ku jug soobu ci yoon du roy ku baax ci aw doxin, jeg jam la fam ko jëme woon wàccoo boo yoon wa na xam. Ay Sëriñ Saaliw Mbàkke njël na xëy na jàq na gontu na xuna tawte na dox na ci mbooye fan na diñ na ngir jot mbébétam mu ñë ba jot ci mbébétam te kenn mos la dégg njàmbatam. Natt lu weex weex mu gërëm day mel ni ki wana selem. Ñëw na ba dem te yàqu fi te kenn du wax na yàggu fi, tawfeex ju rëy la dunde fii sakal na wi ci aw dagam. Saf wa yeneen ba toppi woon Seex Bamba man ci góor ñëwoon def na talal ko digle woon nee na ko jàpp ngërëmam. Ay Sëriñ Saalihu yar na goneem xettali leen, tegal na leen dundu goneen, jàngal na leen toqi na leen duñ fàtte mukk feeñu jëm. Ay Sëriñ Saalihu ay dongaam dañuy xasaay di zikar seen xel la jul teeg sa bar fajar joxar ñëw ngay nafar ku sëlmu wett jiw ña xam. Ñii ña nga jëm sa marsa ya, ñii tool ya, ñii ca daara ya, ku nekk gàlloo coono ya wéetali ko ci ab yaram. Kum yar du wet ba def la neen du fàtte yi la mam waxoon ron sori pir du tax mu doon ak ngeer gu boo fa ci xobam. Am na xaleem bu dem ba njum na sori naa Tuubaa ndaxam waaye du tee ma rus si njum la ma rusoon sa kanamam. Du tax ba man bu ma bawoo njum jëm si Tuubaa ker sa woo teg bët xayam nga mu di ma woo ma di ko wuy mënu laam ka bini irwaaxun na diim def na lu mel ni ñu di ko yéem. Keroog ba mi seeti borom jaas ya naa ji may turam. Ay Sëriñ Saaliw def na lu yéeme njàppandal lu ñuy xamal ne jàppawul boppam lu dul kun jawriñal mu wuti njaate géen la dem. Am na fa bis mu yenn si fa mboolem Dakar waa ci safa fees dell kër ga lëj la fa ñam ñu taat ñu daal ko zëm ba yëf yu mettee di si moom la wax sa foor ba nde ko ndeem fanaan fi man aw mam pexeem samay bagaas jël ko ñu dem. Sa tur mu dellu waxaat nañ jël bagaas yi yóbbuwaat sa néeg ba ngir dem du xalaat man fomm naa dootuma dem. Bu ma demee day mel ni man am nam pexe mu gën ci man ma def ko bàyyi leen te man maa yéen a yem nu bokku gëm muy man di yéen ñoo bokk sas sëriñ bi moo ñu boole sas bàyyi leen ma bay ñu bokk fas yéene làq ngërëmam. Muy man di yéen ñoo bokk sas sëriñ bi moo ñu boole sas bàyyi leen ma bay ñu bokk faas yéene làq ngërëmam. Subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin.